Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dégtal lépp loo xam ne moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di daw rek ak Mimi Touré. Ndiki démb nag janoona ak taskatu xibaar yi, daal di àddu nag ci sujet yu am solo, rawatina 100 premiers jours yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye def na ko ci boppu réewu Sénégal. Moom nag Aminata Touré ma ngay dal ci kaw ñi nga xam ne rek ñoom ñooy opposition bi, critiqué 100 premiers jours ki nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye ci lam nekkee ca boppu réew. Moom janoo ak taskatu xibaar bi nag, xibaar yi autant pour moi. Moom nag l'ancienne première ministre dafa daal di njortu que ne l'opposition bi jamono ji la muy bëgg, la mu bëgg rek jamono ji mooy daal di yàq moralu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégal yi, di jébbal ay xibaar yoo xam ne wérul benn yoon, ngir rek opinion bi daal di changer ci kanamu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy régime actuel. Ba tax na moom mi nag nee na li ni mel duñu bàyyi benn yoon rek mu daal di jàll. Ñoom nag nouvelle opposition bi daal di indi ay xibaar yoo xam ne wérul, di ko jox ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askan wi. Loolu nag duñ ko bàyyi benn yoon, te seen bëgg-bëgg lenn kese la, mooy sénégalais daal di wan ginnaaw ñi nga xam ne rek ñoom ñooy régime bi. Ba tax na moom mi ba léegi rek ma ngay dal ci kaw ñi nga xam ne rek ñoom ñoo bëgg jamono ji ngir Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye daal di tàqaliko, ndax Mimi ma ngay xamle que ni opposition bi jamono ji benn programme dong la ñu daal di am rek, mooy xàjjale ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko ak Diomaye. Ba tax na ma ngi ca yokku que ne moom Macky Sall moom yi lee mënatut a liggéey ak Macron, nekk mënut a liggéey ak Macron ba pare nekk tamit li nga xam ne rek moom mooy président bu parti politique boobu lii di APR, ndax li ni mel dafay daal di firndeel que ne moom wala tamit mën na daal di jur seen li nga xam ne mooy la France am loxo ci li nga xam ne rek moom mooy mbirum politique gu Sénégal. Maanaam daal Macky Sall su nekkee envoyé spécial bu Macron itamit nekk président bu parti, loolu nag moom mooy France na dugal loxoom ci li nga xam ne rek moom mooy mbirum Sénégal, te loolu la nag mënatuta continuer. Ba tax na moom l'ancienne première ministre ba léegi rek ma ngay xamle, ma ngay sàkku Macky Sall ngir rek mu daal di tànn entre poste envoyé spécial bu Macron ak président bu APR, ndax ñoom ñaar ñooñu leen rek, maanaam ñaari rôle yooyu leen moom Macky mënu koo assumer, mënu koo topp sans rek daal di risquer li nga xam ne moom mooy indépendance politique gu Sénégal. Moom nag li nga xam mooy Mimi Touré lii lay sàkku ki nga xam ne rek moom mooy l'ancien président Macky Sall. Ba tax na moom la présidente du Mouvement pour le mérite, l'intégrité et l'indépendance, Mimi 2024, ma ngay woo Macky Sall à ce que tamit mu daal di leeral naam ba xam dafay jot ay neexal ci li mu nekkoon président bu Sénégal, ak i tamit ba xam ma ngay am ay privilège yi nga xam ne rek ñoom la war a àndal, lépp rek ngir askanu Sénégal mën a xam, ngir rek transparence bi nga xam ne moom la askan wi bëgg, ngir Macky rek mën leen ko jox, maanaam daal leeral, indi ay leeral jëm ca boobi li mbir. Moom Mimi Touré ba léegi rek ma ngay critiquer bu baax a baax ñàkk mën wax bi nga xam ne jamono ji ancien membre bu régime Macky Sall ña ngi koy amee, maanaam daal seen kàddu naqare bi nga xam ne naqare na ko te xamuñu nu ñu war a waxee. Te tamit ñoom ñu ngi leen a accusé que ne ñoom ñoo daal di faat ay sénégalais ca la nga xam ne rek moom moo fi amoon ca mars 2021 jàpp 2024. Ba tax na rek Mimi ma ngi leen di wax que ne nañu daal di jéggalu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégal yi, que moo gën ñu nekk fii di manipuler li nga xam ne rek moom mooy opinion publique bi, maanaam daal ñu jéggalu moo gën ci ñoom foofu ñu génnee ay xibaar yoo xam ni wérul benn yoon. Buñ fa jógee dañuy dem ca Pape Alé Niang. Moom nag daal dinay génn rek ci rapport OFNAC yi nga xam ne rek génnoon na ca compte X am nag la daal di Pape Alé Niang daal di réagir, di insister ngir rek ñu daal di passer à l'action, daal di ubbi li nga xam ne rek moom mooy ay instructions judiciaires jëm ca yooyu li dossier yi nga xam ne dafa daal di sensible. Moom Pape Alé Niang ma ngay xamle que ni 45 rapport OFNAC jamono ji nag ña ngay daal di nalaw ci tiroiru procureur. Tey jamono ji dañoo war a dem ca fa nga xam ne rek moom mooy instruction, ndax jamono ji rek mënuñoo rek sàkk wala mënuñoo taxaw temb rek di gis ay rapport ñu koy publier sans pour autant yi tamit am lenn loo xam ne sax mun naa ne askan wi dañ ci daal di jàppandi que ni kat jamono ji justice ma ngay def li nga xam ne rek moom mooy liggéeyam. Moom Pape Alé Niang, directeur bu RTS, ma ngay xamle que ni nit ñi nga xam ne dañ leen a épinglé, maanaam daal.
Dañ leen épinglé ci yooyu les rapport yi nga xam ne dafa war a génn, dañ leen a woo foofu noonu ca justice ngir rek ñu daal di indi li nga xam ne rek moom mooy ay tontu yu leer naññi. Moom daal la muy sàkku rek mooy que yooyu le ñooñu le ñi nga xam ne rek dañ leen a épinglé ngir ñu woo leen ngir rek justice soit faite, ngir askanu Sénégal mën a am li nga xam ne moom mooy xel mu dal, rawatina ci rupture bi nga xam ni moom la ñu dal di woote. Buñ fa jógee ba léegi ci kàddu yi nga xam ne moom Ismaïla Madior Fall yëkkati woon na ko ginnaaw rek ma muy def émission ak ki nga xam ne rek moom mooy Maïmouna Ndour Faye foofu noonu ca 7TV. La mu xamle woon rek mooy que riiru ñaari gendarme yi lee di Fulbert Sambou ak ki nga xam ne moom mooy Didier Badji dafa daal di bokk ci loi d'amnistie bi nga xam ne moom président Macky Sall moom moo ko daal di sàkku woon, député yi daal di koy voté ngir rek ñu daal di effacer lépp loo xam ne rek xewoon na fi ci diggante mars, diggante 2021 jàpp 2024. Moom nag Ismaïla Madior Fall dafa wax que ne waaw, yooyu maanaam yooyu les disparition ca loi d'amnistie ca la bokk. Léegi nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy famille Didier Badji ak ki nga xam mooy Fulbert Sambou jàpp que ne kat moom ki nga xam ne rek moom mooy Ismaïla Madior Fall mii lee suñu ko wooloo rek mën naa ni am na information yoo xam ne ñoom dinañ ko dal di soxla. Moo tax rek jamono ji ni famille Didier Badji ak Fulbert Sambou dañoo daal di saisir ki nga xam ne moom mooy le juge d'instruction du troisième cabinet, moom mi nga xam ne rek moom moo chargé boobu li mbir, maanaam daal moo yor dossier boobu li depuis rek ba mu daal di éclaté ndiki novembre 2022. Jamono ji nag ñoom daal dinañuy déposer ab requête ngir rek ñu daal di woolu ki nga xam mooy Ismaïla Madior Fall, ngir rek ñu daal di jëlee ci moom li nga xam ne rek moom mooy information, parce que ñoom la ñu jàpp rek mooy que ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, am na ci lenn loo xam ne rek dinañ ko daal di soxla pour ca enquête ba. Bu ñu fa jógee dañuy dem ca DPG bi nga xam ne Ousmane Sonko war na koo def foofu noonu ci Assemblée nationale. Jamono ji nag ab mbégteel la ñu daal di am foofu noonu ci Assemblée nationale, ndax le président des trois groupes parlementaires yi li bu Assemblée nationale di Abdou Mbow nekk ca Benno Bokk Yaakaar, ab Ayib Daffé nekk tamit Yewwi Askan Wi ak Lamine Thiam bu Wallu. Ñoom nag ndiki démb, ndiki bërki démb autant pour moi, daje nañ ngir daal di mën a waxtaan ngir xool rek ana na la Ousmane Sonko mën a defee li nga xam ne rek moom mooy DPG, waaye tamit daal di calmer tension yi nga xam ne rek amoon na foofu noonu, amoon na ci diggante exécutif bi ak li nga xam ne rek moom mooy législatif yi. Ñoom nag daal dinañuy déggu ci ay kàddu jam ginnaaw rek ba ñu waxtaanee, am na rek biir boo xam ne déggoo nañ ko ngir xoolaat li nga xam ne rek moom mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale ngir Ousmane Sonko mën a ñëw def li nga xam ne moom mooy déclaration de politique générale am. Ñoom nag d'accord nañ ba daal di wool ki nga xam ne sax moom mooy le président de l'Assemblée nationale, di ki nga xam mooy Amadou Mame Diop, ngir rek mu daal di woolu ab réunion ci bureau ak ci bureau yi, waaye tamit ak conférence des présidents, ngir rek ñu daal di déclencher li nga xam ne moom mooy boobu li procédure buñ sukkandikoo ci Les Échos. Ba tax na ba léegi rek journal bi mi ngi ñuy xamal que ni jamono ji proposition bu yees dinañ ko daal di jébbalaat ngir rek daal di woo ab session extraordinaire, ñu convoqué ko ngir rek ñu mën a waxtaanee li ni mel. Waaye nag proposition de loi yi nga xam ne député Cheikh Abdou Mbacké Dolly ak Nafi Diallo dugal nañ ko, ñu ngi xamal que ne yooyu les propositions de loi jamono ji mën naa ne wéeratul, waaye dañuy indiwaat beneen bu yees ngir rek ñu daal di mën a gaawantul boobi li mbir. Buñ fa jógee dañuy dem ci Aliou Sall, nekk rakk ci ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Moom nag daal dinay génn def li nga xam ne rek moom mooy ay révélation de taille, mën nañ ko waxi ni ni mel, jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca Macky Sall. Moom l'ancien maire bu Guédiawaye la mu jàppee que ne ndax buñ fàttalikoo sax ci propos yi nga xam ne ki nga xam mooy Mansour Faye yëkkati woon na ko, jàpp ne moom Aliou Sall dafa trahir ki nga xam ne moom mooy magam, ndax ca la mu annoncé que ne dafay génn parti boobu lee di APR. Ca loolu la nag ca la Aliou Sall daal di génnaat di àdduwaat que ni la nga xam ne rek moom la ñu war a jàppee traître mooy que ay ministres yoo xam ne dañ leen a jox ay maanaam poste ñu war koo liggéey, war a def loo xam ne dafay jëriñ askanu Sénégal, waaye nag defuñu ko, dañuy tibb ca boobile xaalis ngir rek gën a defaraat li nga xam ne moom mooy seen toogaay, gën a amaat li nga xam ne rek moom mooy koppar. Loolu la nag mu am benn confiance boo xam ni moom Macky Sall joxoon na leen ko ba jox leen poste yu baax ngir rek ñu mën defar réew Sénégal, waaye nag defuñu ko, dañ cey tibb rek di def li nga xam ne rek.
Moom mooy seen gafa. Ñooñu nag la ñu war a wax que ne ñoom ñoo trahir ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, wala loolu la ñu mën a tibbee, wala loolu la mën a dippee li nga xam ne rek moom mooy trahison. Ana kan la ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Sall di ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall di waxal? Mais l'essentiel daal mooy que moowu trahison ci ki nga xam ne mooy Mansour Faye ca la jógee dem ci Aliou Sall. Aliou Sall daal di koy tontuwaat li ni mel. Mu nekk nag ab révélation boo xam ne daal dina koy def jëmale ko ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkoon ca Macky Sall. Fi la ñuy daal di wàcc wees ñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ndikk ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën am information yu waxtaleer.